Waaw, da ngay waaru quoi, ñi dañuy merloo nit quoi. Nit ñaa ngi nii, nit ki yaayam a ngi nii, xol baa ngi dagg, xol baa ngi wadd.
Man moo tax nee naa ko dañ ko Nabou Leye dañ ko bàyyi bàyyi ndëggandiku, waaye tey bu procès taxawee Nabou Leye day dem.
Dañ wax lu koy defal. Bien sûr, bien sûr, hein, bien sûr. Loolu moo taxaw ma ne xaaral ma demandé ma yéeg si liggéey laa nekk nii de, damaa génn taxaw nii di wax. Léegi yow après ñu déggoo, nuyul ma ñëpp, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp, dégg nga.
Merci beaucoup Sonko Abi.
Ok, merci, merci. Allez, ciao, bye. Am ñuy wàccee sax. Ok, léegi mun nga ma wàccee, am nu ñuy wàccee de laa xamul.
Boog mu ngoog liberté provisoire. Nabou Leye dañ ko bàyyi liberté provisoire. Liberté provisoire mina mooy bàyyi ndëggandiku. Nabou Leye du musa libre. Gis nga Nabou Leye ni ñu rey Aziz bi, Nabou Leye il est au courant de tout. May wax muy génn. Man moom Nabou Leye moom sama TikTok bi fu non sama TikTok bi su ma ubbi sama première page TikTok rek Nabou Leye laay gis ci kanam. Je suis comprendre ma dem. Je sais comprendre naa de. Waaw, comprendre nga. Liberté provisoire mooy bàyyi ndëggandiku. Bàyyi ndëggandiku mooy bés bu procès taxawee Nabou Leye day dem wuyu ji, dañ koy juger te police pareegul. Mun naa am sax dañ ko bàyyi liberté provisoire pour xool, pour surveiller ko daal. Loolu yëpp mun naa am parce que Nabou Leye deewu Aziz Dabala bi du ci caaye, slip la ci. Ma ne du ci slip, caaye la ci, parce que Nabou Leye moom bu doon keneen la tey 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 bu dee moom nee na moom laalewul takkewul comme moom ni mu koy waxee, bañ ko bàyyee ba léegi dem na kër Aziz wala def na ay jéego wala mu ne bu leen ma man mii de man à ma part personnelle bu ma nekkoon place Nabou Leye tey, Aziz Dabala nekk sama xarit ay 20 ans, 20 ans lu mat 20, man sax nit day nekk sama xarit sax 2 mois wala 3 mois, man soo ma meree sax damay mer, wala bu ma la gisatul sax dama lay laajte, wala damay dem di woo say famille wala dara di la laaj. Nabou Leye bu doon maay moom à ma part personnelle di ànd ak nit depuis ba mu ne nga koy woowee sa papa, te yow ni nga mel tey moom moo la ko moom moo la ko moom moo la ko moom moo tax ba nga ni nga mel nga mel ko tey, moo la dugal fu ne génn la, ñu rey ko rey nañ bu ñaaw bi, jàpp la ci, tudd la ci, ñu ne la danga ci laale, danga ci takke, ba pare ñu xëy xëy génn la ci kaso bi, nga nekkaat ci TikTok bi di dugal ay vidéo di nekk ci lu la neex, ba pare amoo ci ruusukaay, amoo ci dara. Bu doon man maay Nabou Leye place am tey, dama naan justice mi yéen ñi ma dugal ci kaso bi ngeen ne man laale naa ci yéen, balaa ngeen may génne na ngeen ma setal ba pare ci kanamu askan bi, parce que Nabou Leye tey ci kanamu askan bi moom deewu Aziz Dabala moom moo livré Aziz Dabala, moom moo joxe Aziz Dabala, moom moo wone Aziz Dabala, moom moo ubbil man maa moom moo ubbil ñi rey bunt bi, moom moo leen dugal foofu, moom moo leen ne Aziz egg na këram. Parce que boo déggee Fall Ndiaga di wax ne Nabou Leye moo leen woo ne leen Aziz egg na këram, ak Ahmed tamit wax na ko, Ahmed Aïdara wax na ko, ñi rey Nabou Leye moo leen woo ne Aziz egg na këram, ñooñu dem fekk ci Aziz si biir këram. Kon Nabou Leye bu nit yéegee fi naan ay Nabou Leye lii Nabou Leye laa, yàq nga ko. Nabou Leye moom moo ci caaye la ci du si silib, caaye la ci, xam na lépp nu mu demee, day dof dof lu mais xam tey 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 man mii man de ñaanuma ko Yàlla tey bu justice ne woon dañuy setal Nabou Leye ne Nabou Leye du dara ci dee bi, man ma bàyyi Sénégal, man barki yenant bi ma bàyyi Sénégal sans sama nationalité, parce que loolu ñun duñ ko gëm. Loolu man à ma part personnelle man du ma gëm ne Nabou Leye reyu Aziz Dabala bi moom defu ci dara, déedéet, parce que ñoom li ñu wax yëpp dafa bëri. Téléphone am borné na fa, Nabou Leye ay empreinte ma nga fa, Nabou Leye ci lieu de crime bi la nekkoon, si guddi gi mu ngi doon wax WhatsApp te moom nee na waxul ak kenn, da doon nelaw. Yooyu yëpp ngeen jël ko def ko suñu mind bi, def ko suñu xel yi, ba pare nit ñi ñëw taxaw fi naan ay Nabou Leye lii Nabou Leye la, loolu mënul dugg ci suñu nopp yi. Manipulation bi du jàll ci côté Nabou Leye, loolu moom bu leen ci sax sonn. Nabou Leye il est bien et bien coupable de tout ça, il est bien coupable, il est dedans. Nabou Leye mu ngi ci biir. Waaw kay jumelle maa tapote ba yee.
Non, la guerrière, non def ça va.
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Waaw, ça va bien. La guerrière, man li nga wax noonu laa wax de. Yàlla xam na ne Nabou Leye àdduna du yàgg ba mu set si te mu see set.
Déggoo li ma la du set du ci mës a set.
Buñ ko Setalee sax.
Man tey buñ ko setalee ma bàyyi Sénégal, man ma bàyyi Sénégal man.
Billaay.
Barki Yàlla.
Billaay, ba pare ñàkk jom osé naan da ngay vidéo.
Nabou Leye amul lu mu rus. Nabou Leye deewu Aziz bu ko safoon, même que ne yow bu fekkee ne defoo sax, Nabou Leye waroon na mën a toog naqarlu demu Aziz, mais Nabou Leye génn di vidéo di wane ne dara safu ko. Ki amul lu muy rus, amul lu muy rus, amul lu muy jomm. Ba pare ñi naan Nabou Leye deful dara. Nabou Leye bu deful woon dara dinañ ko jàpp. Nabou Leye dafa def def moo tax ñu jàpp ko. Àdduna du yàgg nag ma man de moom mën na set ci kanamu ñëpp ba mu des si man. Man de àdduna du yàgg ba Nabou Leye set si man, munul set si man. Chaque jour li ma koy xoolee ne yow yaa reylu Aziz, bët boobu du mës a deñ si man. Waaw, loolu laa doon wax, merci.
Merci beaucoup. Nabou Leye moom du mun a set ci kanamu askan bi, loolu moom c'est déjà trop tard. Kenn mënatuloo setal Nabou Leye, kenn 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 ci kaw suuf mënatu ko setal. Waaw, Nabou Leye amul xol. Nabou Leye dafa am xol. Nabou Leye ni nga ko gisee nu mu dëjee nii, noonu la xol bi dëjee. Gisoo leen ni mu mel xanaa? Nabou Leye daa dëja dëja dëj, xol bi dëj. May wax doom ji tamit génn doom ji. Man moom Nabou Leye ak doomam moom dañ ma sonal ci sama TikTok bi. Su ma duggee fii gis Nabou Leye, dugg fii gis doom ji, ma ne xoolal ñii, ñii ñoo ma sonal, dañ ma sonal ci sama TikTok bi. Sama TikTok bi ci boppam ñoom ñaar dañ maa sonal, dama yor seen, dañuy dugg, dañ may sonal a sonal ah.
Billaay.
Ba bëgg a dee.
Moom mokkal na doom ji, moom mokkal na, mokkal na te juddoogul.
Daa c'est que dafa yàq dafa yàq Dafa yàq avenir doom Doom ji daa rafet A rafet, ah macha Allah, xale bi dafa rafet.
Xale bi wow na bët, wow na bët. Âge bi muy am. Voilà. Âge bi muy am. Xale bi dafa rafet.
Tubaab bi mignon la def, waaye yaay ji yàq na addinaam te xale bi dafa doojo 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 xam addina.
Ah, waaye ne la guerrière mu ngi noonu nag. Xale bi dafa rafet nag, waaye nee nañu nag ndey mooy jaay doomam.
Loolu la.
Fu mu nekk nii la ndey ji liggéey, doom ji dina fi yàgg. Ndax kenn du ñeme.
Dina fi yàgg de. Waaye xale bi noonu, waaye wax dëgg Yàlla mannequin la, dafa mignon nag. Man moom dafa mignon, waaye nag yaay ji moo yàq addinaam.
Ah, man de Nabou Leye wax dëgg neex Yàlla mënuma ko sax xool nii, supporter mënuma ko ban lu takk si moom, merci.
Ah, man de doom ji moom wax dëgg Yàlla nag jumel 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 doomam ji Jumel doom ji bu ma yee xoolee vidéo am, non, xale bi daa mignon de, waaye nag yaay ji yàq na addinaam ndeysaan, dafa rafet macha Allah daa rafet.
Parce que jëf ji mu def Aziz vidéo bi Aïda doon kii. Xale bi dafa rafet. Waaw, mais Merci daal.
Lamb na ba pare kay, kan moo koy tax?
Ndax li ñu def Aziz ñaaw na, metti na, metti na ba si kanamu Yàlla. Man mënumaa xool yaayu Aziz, surtout ma vidéo bi ko Aïda mujjee dugal noonu ba mu naan ndeysaan, xool ko si xool doom ji ba tey mënoo gëm ne doom ji dem na. Loolu dafa metti.
Aïda yow Aïda xoolal, Aïda dugalatul dara statut. Aïda xoolal, Aziz rek lay dugal di wax naan yaa sama àddina yàqu, dem nga yóbbaale sama xol. Aïda su ma seetaanee ay statut xoolal damay jooy ba sama Aïda Aziz rek la ndeysaan, xam naa da koo miinoon nag ndeysaan, da koo miinoon.
Billaay. Billaay. Dafa metti. Ba pare Da leen bett, da leen bett. Man nee naa Aziz soit Nabou Leye dañ ko defaral café mu nelaw, wala dañ ko nelawloo, wala ñu def ko leen nan la ñu mën a def ba bett ko, rey ko rey bu ñaaw boobu.
Mais est-ce que bett na? Est-ce que ubbi luñ leen buntu bi ñu dugg ak yooyu toog, xam nga rek dugg ak yooyu?
Waaw, mais mën nañ la ibbil bunt bi jox la, mën nañ la may café nga naan, mën nañ la doroge, mën nañ la def lu nekk pour mën la.
Parce que xeex am na de. Xeex am na de. Aziz xeex na de, ndax taabalu kii bi nekkoon ci biir këram gi, dégg naa dafa toj table bi, dafa table.
Waaw, ñu ne table bi dafa toj.
Xeex am na.
Yow la guerrière, man appartement laa dëkk. Gis nga appartement, benn bruit bu defee ci suuf, benn bruit boo ko defee ñëpp de day riir ci sa kër.
Loo xam ci dëkkandoo yi ñu koromp, loo xam ci dëkkandoo yi ñu koromp, xeex am na.
Waaw, loolu moom mën nañ ko gëm.
Loo xam ci dëkkandoo yi ñu koromp, mais xeex
Parce que appartement, yow appartement booy wax sax soo deful nànk ñi nga nekkal dañuy dégg li ngay wax. Man appartement laa nekk affaire bi.
Ak jam paaka ak jam nit ki paaka, nga buddi paaka bi, jamaan nit ki paaka, nga buddi paaka bi.
Yuuxu. Waaw.
Loolu nit ki du yuuxu, nañ waxante dëgg rek.
Ñun ñi nekk ci appartement, suñu doom yi buri bu ñuy def da ngay naan defal nànk dëkkandoo yi, da ngay déranger dëkkandoo yi.
Ah.
Yow loolu ngay nekk di wax parce que dëgg la, affaire bi day aaw. Mais yow naka lañu jël ñaari ponk lu góor rëngi rëngi buri boobu nga ne yow yëgoo ko.
Wala deew reyu Aziz Dabala bi Laru Aziz Dabala bi dafa luus laa la wax. Aziz Dabala xeex na ba sonn bañ koy rey, xeex na bëtti bëtt bi ci appartement bi, appartement borom ab ki mu dendal yëg na yëpp, day dof doflu rek te dofut. Yëg na lépp.
Mënu kaa ñàkk yëg de, wax dëgg ne Yàlla mënu kaa ñàkk yëg.
Yëg nañ lépp, yëg na xeex bi. Xam naa dañ ko ne li yëg li yëg li din bu fi bu dina am lu fi xew ak yooyu, patati patata, na nga maanoog yooyu, dañ ko wax. Sénégalais nu mu dëjee kumpa rek yëg na ko. Ñettu ñettu yow xaama wàcce la. Bàyyi leen di tapote bay yéeg, da leen tapote fii, da leen di tapote bay yéeg.
Boo leen yéegee nag di def n'importe, doo leen tëj seen micro yi di def ay bruit di yàqal nit ñi, bàyyi leen di déstabiliser nit ñi bu ñuy waxtaan. Ah, en tout cas mu ngi noonu. En tout cas daal metti na deewu Aziz Dabala bi.
Buñ la menacé menacé tamit, nga dem si police, nga toog nga wax ba pare, nga ne leen protéger leen ma, parce que bakkan dafa foor. Ñaari nit, ñaari doomu aadama, ñaar. Yow nan ngay nelawee? Man dama naan Nabou Leye man naka la mën a toogee di vidéo, nan ban tranquille la am daal ba mën a toog di vidéo, même que yow bu fekkee ne defoo si dara sax, yow rey bu ñaaw bi niñ koy expliquer, yow na affaire bi jàpp
Yow jumelle yow jumelle, wax naa la, new ma la Nabou Leye xol nu mu dëjee noonu la xol bi dëjee. Est-ce que Nabou Leye nit la? Yow bàyyi ma waay yow.
Waaw, looloo jaral lijjanti tamit.
Nabou Leye du Ree, Nabou Leye du ree. Nabou Leye xoolal dafa yàgg.
Waaw, ree bi da reewam da koy forcé.
Xoolal Nabou Leye ay vidéo.
Reetaanam moom da koy forcé.
Am na vidéo boo xam ne moom ak Aziz Dabala ñoo ànd ba Tiken Lawbe taxaw seen wet. Gi nga Nabou Leye ni mu xoolee Tiken Lawbe. Nabou Leye du ree. Nabou Leye bëtu soxor la ko xool. Mbaaya sax mu ngi ko koy wax naan ko gis naa la benn vidéo ni nga doon xoolee Tiken Lawbe. Nabou Leye du ree. Nabou Leye dafa soxor. Nabou Leye ci boppam moo njëkk a soxor, dafa sadik. Ku ko gis xam ne ku sadik la.
Doy na waar de, doy na waar de. Lay daal yàlla na ko yàlla àtte Aziz. Yàlla na ko yàlla àtte Aziz ak waa kër Aziz, ndax teg na leen coono goo xam ne ak naqar goo xam ne yaay Aziz moom day dox nii rek, ndax ku ne xam na doom na.
Yaay Aziz day dox nii rek. Yaay Aziz jour ba mu duggee ci këram ga sax ndeysaan xamul sax lu mu duggee ci kër gi. Billaay wallaay, xamul sax lu mu duggee ci kër gi.
Metti na, metti na.
Torop ba pare fecckat yëpp wañ ko ginnaaw ndeysaan, kenn waxu ci yàbbiwu ci doomu xaraam yi.
Surtout maa ñoom, surtout maa ñoom. Doy na waar daal.
Daal yéen sama waa kër, bu leen fàtte, bu leen fàtte nag, damay jaay ay parfum Shogun, parfum Shogun yu neex. Ma def tuuti publicité. Parfum yu neex, moins cher, parfum yi dara cher aussi. Boo ko defee sa yére dina def 48 heures. Parfum yi am na tur yow daal, parfum booy parfum woo, tur boo bëgg, parfum du tur boo bëgg, boo ma waxee ma jaay la ko. Parfum yu neex yu cher, cherul daal, yu yomb sax, waaye dafa neex. 48 heures lay def sa yére. Shogun moo koy jaay. Am naa tamit ay produits de maison yoo xam ne produit yoo xam ne am na boo xam ne déboucheur la, day déboucher douche. Am na boo xam ne day raxas douche ba mu set wicc wicc. Am na boo xam ne ay mauvais odeur, mooy odeur yi génn ci douche yi noonu, boo ko ci defee day dindi, dégager odeur. Am na boo xam ne day raxas cin ba mu weex tàll tàll, mu ngi tudd biring giring bi, boobu day raxas cin. Am na yoo xam ne day fomp ay fauteuil, fauteuil surtout fauteuil en cuir. Produit yooyu dafa baax. Produit sol am na. Am na ay gel intime, gel intime pour jigéen am na, gel intime pour jigéen am na, day xatal jigéen. Bàyyil parfum yi ba affaire yi leer. Inquiète pour toi, les Koulina sont pas yow yow mi Mina, yow su ma bàyyee parfum yi ba, su ma bàyyee parfum yi ba affaire yi leer. Mina génn ci li nga nekk. Parfum yi mooy sama business. Man amatuma business, maa ngi toog sama biir kër, foog ma jaay samay parfum. Man amatuma liggéey de, maa ngi toog sama biir kër. Parfum yi mooy sama business, sama boutique en ligne la may jaay, nekk ci affaire Aziz Dabala bi. Munuma bàyyi parfum yi. Bu ma bàyyee parfum yi ba affaire bi de, chaque weer bi de yow di nga ma yónnee xaalis. Cooki fin lan dangaa xamagum mbiru Aziz Dabala ba cooki fin. Yow Mina génn ci li nga ne, bàyyi ma jaayale sama fa lépp dina ci xaj. Su ma live Aziz Dabala ma def pause pub 10 minutes, 5 minutes, présenté samay parfum ak samay boutique. Su ma ko présenté après nag ma ñëwaat ci cause bi, waaye duma ko mën a bàyyi. Ko bàyyee yow tamit lan laay lijjantee sama bopp? Parfum yi moo tax may dund di damaa yor ay doom, ñaari doom yu ndaw te liggéeyatuma. Mina gën ci li nga nekk, Amina gën ci li nga nekk. Ah yow tamit gën ci li nga nekk. Su ma bàyyee parfum yi lu may dundee? Bàyyi ma, man am naa samay parfum. Numéro baa ngi nii, 77 162 94. Ah damaa wax dëgg di 94 89. Mama Aïcha dama wax dëgg di, nee na naa bàyyi parfum yi, duma ko bàyyi. Su ma bàyyee parfum yi du baax ci man de. Parfum yi moom laay dundee di. Ah Amina yow, Amina yow tamit xam naa ne kaa bi moom sérieux na moom. Kaa bi moom ñun ñëpp a ko yaru nag, waaye xaaral rek nag ma boole ci parfum yi. Waaw, am na ay maquillage, am na ay poudre, ay fond de teint, am na ay lunettes de soleil. Ah waaw, na ma bàyyi ma jaay tuuti. Am na ay lunettes de soleil, Am na lépp, am na ay xoolal, surtout nag yéen jigéen ñi nga xam dañoo bëgg seen jëkkër yi ñu bëgg. Am na kii produit kii intime, huile intime am na ci boo xam ne boobu dafa baax, day xatal jigéen. Gis nga boobu boo ko jël. Ah, Khady Faye, wax naa dëgg di parfum yi ñoo may dundal. Khady Faye nee na Amina neen naa bàyyi sama business bi ba kaa bi. Man su ma bàyyi sama business ba kaa bi jeex, man fu may jëlee lu ma dundee? Neel Amina na génn ci lu mu nekk waay, sama xarit boobu. Dina loo kaay defal ma publicité tuuti man balaa may tegaat sama beneen audio man. Ah, maa ngi xuloo ak Amina di nee na naa bàyyi parfum yi ba kaa bi.
Loolu moom mënul ne. Ne ko parfum yi si liggéey la, il faut que mu liggéey nag yéen itam.
Ah, gel intime combien? Ah, gis nga Tifa Fall mu ngi laajte parfum ak gel intime.
Waaw, loolu la.
Tifa Fall, jëlal numéro bi nga vocal ma ci suuf ma wax la.
Voilà, da ngeen koy vocal comme ça mu wax leen produit yi ñuy jaay.
77 162 94 89. Am naa parfum yu neex, am naa bain intime yu neex, bain intime.
Kaay leen ma wax leen nag, gis ngeen parfum yi ngeen di dem jëndee Sephora, parfum yi ngeen di dem jëndee Douglas ak yi kenn xamul ngeen koy jëndee 200, 300 euros. Ñun on les vend moins cher, moins moins cher, te c'est le parfum exact bi la. Ñëw leen jënd ci parfum yi, jënd gel intime yi, jënd suñu huile d'argan yi. Am nañu ay huile d'argan yu baax. Ñi nga xam ne dañu am problème de peau, am nañu huile neem bi, am nañu gel neem bi. Kii bi gel neem bi dafay traité ñi nga xam ne dañu am ay ndoxu cité yu kenn xamul. Huile neem bi itam ça aide beaucoup. Ñëw leen xool produit yi, da ngeen di contacter la guerrière ci numéro bii nii, moom mu yónnee leen suñu liste parfum yi, liste parfum yi ñuy jaay. Am nañu itam catalogue produit yi, la guerrière dina leen yónnee catalogue produit yi, dinaa ko yónnee mu yónnee leen ko. Comme ça ngeen tànn seen produit bu leen neex ngeen jënd. Du noonu ngeen jàpp ci combat bi, yéen a ngi jàpp ci combat Aziz Dabala, mais jàpp leen itam ci combat Sugar.
Khady Faye, dafa goo sa commande de yow.
Khady Faye na def commande moom itam.
Khady Faye, Khady, ay Khady Faye dem li nga baara mbay. Khady Faye mënoo yëg baara mbay ma. Ah, Khady Faye li nga baara mbay dem kontaan naa. Khady Faye, Khady Faye mën nga fecc. Khady Faye dee ma jàngal cours, mënuma baara mbay. Khady Faye ngi reetaan. Khady Faye lim baara mbay démb. Ah.
Déedéet kay. Ah bon, keroog romb naa ko si baara.
No Stress. Khady Faye no stress la doon def démb baara mbay yu.
Déedéet kay. Sampu ci loo ne.
Bàyyi ma samp mi du jënd parfum.
Dina jënd kay.
Bon, man maa ngi fii, man looloo ma tax a yéeg. Yow laa guerrière, yow. Yow génn si li nga nekk. Yow nga naan ay jig luy xatal jigéen ax gis nga yow.
Ah.
Yow da nga pervers bay bëgg a dee.
Ah, loolu
Khady Faye amul problème, man daal maa ngi nii, soo jëndee man may ma ma ñam. Dégg naa daal ñu ne ah gelu xawma lan, dégg naa il paraît baax na torop si yaram. Il paraît day génnee ay bouffées de chaleur, man j'ai entendu parler.
Bouffée de chaleur.
Day génne ay bouffées de chaleur, voilà. Surtout man nga xam ne dama am bouffée de chaleur gravement. En temps de hiver sax da ngay gis damay am bouffée de chaleur, loolu moom dafa yàgg si man. De tout le temps, moo tax je supporte pas temps été moom du ma ko supporter.
Effectivement, xam nga am nañu benn gamme bi sax, gamme bi nga xam ne dafay traité ñi am problème de peau sur le visage, ñi am peau acnéique yooyu.
Ah oui. Ah non, ma ça va. Man daal sama bouffée de chaleur mooy sama problème.
Ok, ñi nga xam ne dañu am peau acnéique, Benn gamme la boo xam ne dafay rafetal sa visage ak yooyu yëpp am nañ ko.
Waaw, Khady Faye ngi ni. Khady Faye, jëndal gaaw, jëndal jox ma ñam yooyu tamit parfum yi man xaw ma de. Khady Faye mooy jënd may ma, maa ngi nii ko daal wax naa la ngeen may ma.
Sampu nag Sampu nag jënd si parfum yi.
Man li ma jaaxal ci samp moom, xoolal amul, moom du mës a am moom.
May leen ma daal.
Même samp bañ ko nee affaire fleur mu ne moom amul, nañ ko ay carte moom. Man daal samp bi jaaxal daal, samp xaw ma kañ lay am nag moom, wax dëgg yàlla.
Ah, xanaa boo leen ma mayee rek ma am, boo leen ma mayee moom vraiment dinaa am daal. Maa ngi toog di leen déglu.
Waa samp suñ la joxee benn, suñ la joxee benn, ñaata ngay jënd?
Ah, dañ ma jox leen ma ñam, man kay balaa ngaa jënd Sephora.
Ah, ma ñam. Non.
Sephora sax.
Non, ñun ma ñam moom ma ñam ma ñam xam nga nooy def.
Écoute, écoute, Sephora sax balaa ngaa fa dugg, boo duggee balaa ngaa jënd dal la ñamal, may la ay échantillon.
Waa Non.
Ah, ba sa xel dal, mun nga dem sax ba sa kër essayer ba pare nga ñëw nga ne ii bii c'est bon wala bi mu gut nga ñëw jënd.
Non. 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 Sampu
Et Sephora noonu la.
Sephora soo fa duggee Sephora soo fa duggee dañ la tegal échantillon yi, da ngay dem nga piis sa loxo nga xool ndax neex
Ah. May la ay échantillon yooyu tamit, man jaar naa Sephora yooyu tamit.
Waaw. Loolu moom c'est rare, ñi koy def moom bëriwul.
Ah. Ah. Ah.
Ñun nag am ma la guerrière yor na valisette bi, yow soo demee ci moom da ngay ñëw moom mu piisal la nga xool.
Baax na rek. Ah.
Du noonu la guerrière.
Ah, déggal déggal, kii ak Khady Faye ne ma c'est vrai, Khady Faye xam ne li may wax bu baax. Ah, baax na.
Peut-être en France.
Ba jox ñu daal, am na ay échantillon, jox ñu ñu ñam ñu xool.
Ah, yow la Samp nag suñu jëlee suñu échantillon yëpp jox la ko, ñun nu ñuy liggéeyee?
Yónnee ñu. Non non, déedéet, jox ma tuuti rek, ngeen jox ko la guerrière, dina ma ko envoyé, jox ko ko rek ñun tamit.
La guerrière wuyul.
Ah.
La guerrière xanaa nekk
ak moom mi may jox ma ñam.
Am naa ay échantillon kay Samp, am naa mallette échantillon.
Waaw, jox ma ma ñam.
Mallette échantillon, xoolal mallette bi ma tegoon, mallette échantillon la am, samp.
Waaw, jox ma. Waaw, loo ma si kokkalee la guerrière, dama ne jox ma rek nga ma ñam. Ah, affaire bi kat yow tamit jox ma rek ma ñam nga xool.
Naa la jox.
Ah, jox ma rek nga ñam yow tamit.
Jox ma ma ñam après mu def nag suy liggéey nu muy def.
Xam nga li ma la wax. Voilà, jeex na, ma xool, ma dem wayaani ñëw jox leen jënd. Gaaw leen jox ma ma ñam.
Sa La guerrière, xam nga nooy def?
Moo gën de.
Gis nga sa lien boutique bi, sa lien boutique bi moom ngay yónnee sampu, moom mu dugg xool produit yi nga am yépp, comprendre nga?
Ah, moom yónneewuma ko.
Waaw, wax nga dëgg yow, dinaa, waaye xaw ma nuñ koy defee kono sax.
Dinaa la après dinaa la ko woon. Gis nga ñoom Khady Faye ak ñoom ñëpp, da ngay jël sa lien boutique bi, ñoom mun nañu commander sax directement à partir de la boutique.
Waaw de, boo ko envoyé par WhatsApp, man damay cliquer rek di nga gis parfum yépp.
Waaw, da ngay cliquer.
Waaw kay, dina envoyé ma ko, ma envoyé ko samp par WhatsApp léegi.
Voilà.
Waaw, xam nga nooy def? Da ngeen di leen di da nga leen di yónnee ñoom ñëpp lien boutique bi ba pare yónnee leen liste parfum yi. Ñoom lu ñu soxla rek, ñoom dañuy dugg commander directement.
Ak échantillon yi, bàyyi leen di jaay te bëgg leen ñame, bëgg leen jox nit ñi ñu ñam.
Non non, loolu loolu moom wax dëgg yàlla. Non, échantillon yi am na, am na, am na échantillon yi am na.
Voilà.
Yow da ngay dugg ci lien bi nga commandé ko, mu ñëw directement.
Ah, daf lay jox échantillon nga ñam ba pare.
Yaa.
Ah, da ngay jënd nag.
Waaye samp bi man du ma rey waaye yow.
Waaw, moom bu ma joxee ma ñam kay, benn jour rek ma jot ko. Laa jëlee mi ngi France kay, benn jour rek ma jot ko.
Xoolal moom.
Lendemain bu ko yónnee léegi, lendemain fajar ñu teg ko sama boîte postale.
Samp wuyu ma.
Ma ñam ko xool.
Xoolal, su la yónnee lien bi, yow da ngay dugg commandé échantillon yi nga bëgg yépp, mu ñëw directement chez toi sans problème.
Ay échantillon yi, ah ok, léegi ma ñam ba pare ma jënd. Ah waaw.
Ah déet, da nga koy jënd nag. La guerrière, échantillon yi daf ko jënd yow itam sampu.
Gis nga yéen nag neexu leen waxtaanal nag vraiment nag yéen tamit. Xaar leen def leen
Samp de samp nii la bëgg moom, échantillon la bëgg. Samp nii lay def de.
Waaw, échantillon yi, su ma la waxee li ma yor si échantillon, su ma la ko photo wan la ko, ah benn corbeille yooyu laa ko def ba mu fees. Xoolal, sama collection la, duma ko sax laal.
Ah. Yow kay dikk nga.
Je te jure, boo bu nekk collection yooyu boo ko doon sotti tey si bouteille yi te def peut-être ay xawma ñaata sama duma ko laal.
Xam nga am nañu, xam nga am nañu produit de maquillage.
Sama douche moom laa ko décoré ko si ay corbeille.
Samp, xam nga fi mu nekk nii am nga échantillon parfum yëpp, mais da ngay dugg nga jënd si crème de corps yi, nga jënd si gel de douche yi, jënd si.
Waaw, man kay gel de suuf ni niima boobu muy wax xawma.
Moom ni ma bi la bëgg mooy buy xatal jigéen bi la bëgg, boobu la bëgg.
Man dégg naa ne dafa baax si Waxuma déedéet, waxuma la buy xatal jigéen, dañ ma ne buy dafa génne bouffée de chaleur yaram ba lan mooy xatal jigéen. Man bugguma si lool de, man ku la loo ma xamal ah ah.
Ah, samp jigéen nga kay, jigéen kay bëgg na lu xat.
Waa jigéen, ah xam nga bañ a boo yaatu lan la, c'est parce que da ngay am ay plusieurs partenaires. Donc man benn laa am benn jëkkër.
Ay laa gëree ki nee na ay déedéet du loolu. Mun nga am benn jëkkër sax nga Déedéet, du loolu de.
Voilà. Dangaa bëgg a dégg.
Mun nga am jëkkër moom, mun nga am benn jëkkër ngay am doom ak yooyu, du loolu de, du question plusieurs partenaires mooy yaatal jigéen de samp génnal foofu.
Baax na rek. Xaaral ma noppi sa xale yi góor yaa ngi capté, ñu ngi capturé li ñuy wax yépp.
Déedéet, du plusieurs partenaires mooy yaatal jigéen laa jël.
Xoolal.
Non, même non, du loolu sax effectivement.
Du loolu du loolu génnal foofu, du loolu samp. Ñi am jëkkër, benn jëkkër sax, ñoom dañuy jënd loolu di ko utiliser seen intime yi. Ñu am jëkkër dañ koy jënd di ko utiliser, dalay xatal sa jëkkër kontaan, mais du question plusieurs partenaires.
Xoolal la guerrière dafa pervers ba mu ëpp.
Xoolal kii fu muy dugg moom samp génnal foofu.
Xoolal dégg na loolu rek, xoolal di ree di wax naan ni lu xoolal.
Yow yooyu rek.
Xoolal, ça lui fait plaisir nag di wax yooyu nag moom la guerrière nag. Eh la ilaha illallah.
Wuy yaay. Man mi dama cee bëgg a jënd sax de, essayer ko, denc ko balaa sama jëkkër di ñëw ma koy essayer di ko utiliser. Yaa ma gën a xam.
La ilaha illallah.
Moo xam nga góor ñi loolu rek lañu bëgg fu seere foofu rek la.
Waa essayé ko ba pare.
Xaaral ma tëj ko. Noppi naa de, waxuma dara, maa tëj sama micro.
Astafurlah.
Samp daal affaire yaa ngi noonu. Xoolal, am nañ produit maquillage yeeg yooyu yëpp, dugal nga xool suñu produit yi.
Xoolal, sooy dugg di commander loolu moom saful sax wax. Suñu gel de douche parfumé yi yooyu yëpp am nañ ko.
Xanaa man dama ragal sama jëkkër daf may génne kër gi sax, fan laay dugal yooyu yëpp? Man loolu laay ragal.
Ah, yooyu
Samp na dangaa war a jënd lool nag, ndax sa jëkkër mu samp mu bañ a takk beneen jabar, da nga war a jënd.
Jabar.
Dafay jëndal monsieur parfum sax.
Jëkkër ay yow.
Nga jëndal monsieur parfum, jëndal ko savon, gel de gel yi, gel de douche yi nekk foofu yu góor jëndal ko lépp.
Xanaa boobaa day fekk Déedéet. Ah da pour mu bañ takk jabar. Waaw, dëgg la, c'est possible, mun na takk jabar, waaye su boobaa daf may gas suul ba pare mu takk ku ko neex. Xam naa yebeewu ma foofu nag, vraiment vraiment nag, ah d'accord ma ko nag, waaye yebu ma.
Astafurlaay, samp rek, samp ak a bañ wujje, non samp du
Ndax nee na làmminam, nee na làmmi sama làmmiñ bi la ragal.
Samp du ma rey.
Xam naa moom wax bi lay daw, wax bi na wax bi. Waaw, man kay jox leen ma ma ñam. Même sax bu ma koy jox leen ma ma ñam rek.
Caatu nooree di kaa jënd ci gel intime yi nii naa bi Ñëwal, ñëwal.
Dinaa jënd laa guerrière, dinaa jënd su ma la ko man damay jënd yónnee ko yónnee ko.
Te gis nga gel boobu noonu la jaree, gis nga gel boobu moo tax sax dafa manqué fan yi. Gel boobu nit ñi dañ koy jur, am na ñoo xam ne dañ koy yóbbu ba Sénégal. Noonu la
Du mooy bouffée de chaleur.
La guerrière, est-ce que xam nga mercredi amoon na?
Déedéet, mercredi amoon na, waaye yow envoyé woo ma ko.
Yow man dama dugg ci groupe bi gis ne amoon na, ma dugg fekk mu jeex.
Ah, yéen bu ngeen
Waa Jilolo, dama ko envoyé tamit échantillon yi ma ñam yooyu tamit. Jilolo, yow moom di nga envoyé nit yow moom.
Kii bi moom Non, kii bi dafa jeex moom, gel kii bi nu mu tudd, gel de bain bi fi mu nekk nii amul. Wala du taxaw ni muy duggee noonu lay jeexee.
Waaw, bu ñëwee génneel ma si benn kay, mu nga ma jox ma ñam kay.
Ma ñam.
Ah.
Samp nag bàyyi ma
waaw.
Samp nag bàyyi ma ñam.
Ma ñam ma mos.
Samp du ma rey, ma ñam. Samp ak a bëgg ma ñam. Xool noonu la du doon def bañ ko daan samp doo joxe ay fleur, mu ne déet, àll leen ma rek seen carte yi ma joxe après.
Samp ma ñam ci boppam ngay bàyyi. Waxal ma jënd.
Man ah di nga ko ñam ba pare.
Waaw
Samp nag Samp nag ak esprit tubaab bi moo nekk ci moom ba léegi, barki yonent bi.
Nga ñam ba pare.
Tubaab.
Esprit tubaab bi moo nekk ci moom, man samp jaaxal na ma.
Xoolal, bu ma daan nekk Sephora, su ma ñëwee si échantillon yi laay nekk. Xoolal, du ma laal parfum de dama ko tàmm. Xoolal, si teg sa bouteille kooku naan ma nii est-ce que yow jëndoo ko?
Samp xaaral Ci loolu tontul kii nee na Parfum yi c'est à partir de combien?
Këppoo ko foofu yëpp.
Waaw, loolu da ngay ñëw online, da ngay inbox ñu jox la prix yi. Da ngay xoolal la guerrière ngay yónnee message parce que nii mënuñu koy wax, da ngay ñëw inbox.
Waaw, mënuñu koo wax ci kaw, dañu koy teree wax ci kaw, da ngay jël numéro bi rek.
Mais en tout cas c'est moins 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 cher.
Ah ok.
En tout cas moins de 50
Euros di nga am sa parfum. Ça dépend nag, ça dépend parce qu'on a aussi les parfums
Moins de 50 euros, combien de parfums la benn?
Benn.
50 euros fii ñaata la?
Mais Ça dépend parce que parfum luxury yi moom moo gën a cher.
Ñaata email?
Parfum luxury mooy yi ngay jëndee 400 yooyu, 400 euros ak yooyu.
Ah, loolu lay jar kat. Waaw, dëgg la.
Yooyu am na
Man du ma ko jënd, dañ ma koy may rek. Man du ma jënd de, man damaa amul lu ma jëndee, moo tax ma ne may leen ma ñam.
Soppee xoolal, da ngay yónnee message la guerrière si numéro bii nii, dina la yónnee parfum yi ak prix yi, dégg nga.
Ñëw fii ñaata la? Ah guerrière.
50 euros, moins de 50 euros 25 000.
Fi ngeen dëkk mi ngi taw. 25 000.
30 000, waaw.
Yéen seen fii la classe la.
Yéen ñi nekk Sénégal nag, su leen neexee mun ngeen ko jënd en gros aussi, la guerrière mun na leen ko jaay en gros.
Maa soppee parfum luxe nga bëgg, waa jël ma ci suuf naa la wax 77 162 94 89. Am na ku ma doon wax dama lay yónnee ay parfum Sénégal nga jaay, mu ne ma fii parfum 500 la ñu xam ne, ma ne ko
Am na ñuy jënd parfum
Parfum lan 500 francs?
Gaa yaa ngi koy jënd de la
parfum 500 francs CFA la ñu xam, man xanaa da ngaa mu ne ma moom la ñu xam.
La guerrière da nga jënd parfum ba 8 000 ba ay 10 000, am na parfum yu cher de. 8 000.
Pourtant nag parfum yi gaa yaa ngi koy jënd
Eh
Parfum 8 000 8 000 8 000 ak a neex.
foofu. Ah Adja, am na ñuy jënd 20 000, 25 000, 30 000 ba 50 000 parfum.
Kii. Supermarché Sam.
Waaw, am na Loolu xam naa ko.
Xam ngeen supermarché Sam?
Mais man 50 000 moom fii moom du ma ko jënd parfum.
Waaw.
Sam.
Xalaatuma ko.
Boo duggee si biir, am na benn parfumerie kii Sephora bu ñu ibbi yàggul, bu motee 2 ans wala 3 ans fa la yem.
Ah bon?
Waaw. Yàggul de.
Ñoom seen parfum yi cher na foofu.
Ah mais même fii sax moo gën a yomb. Attends, dañuy fay taxe yooyu tamit.
Waaw, dañuy fay taxe nag, dañuy fay.
Ay parfum 100 000 sax ba am na.
Am na.
Waa léegi li ngeen di dem di
Am na même à Mermoz aussi y a une boutique, xam naa daam bi bu baax. Sephora la yore parfum foofu si boutique bi.
Da ngeen xam des fois di nga jënd parfum bu cher waaye neex bu muy neex te day des sa yére.
Ba 25 000 Nabouza, alors ba 25 000, c'est vrai. Léegi yow ñun mun nga am parfum yi, mais est-ce que gënul yomb sax?
Est-ce que gënul yomb? Su fekkee bëgg ngeen ko sax, ñun mën nañ leen ko jaay en gros fii. Ñun dañ leen koy jëndal en gros, yéen yónnee leen ko, mais yéenay gérer seen transport ak yooyu yëpp. Ñun dañ leen koy génneel rek, dañ leen di génneel parfum yi, yónnee leen ko.
Parfum si 25 000 benn. Ah, Dinañ ko jënd moom.
Sofia. Waaw, effectivement am na
ndax fi réew mi toll nii, fi réew mi toll nii, réew mi dafa taxaw ne kekk.
Mi ngi noonu de, waaye wi réew bi taxaw na de, waaye ñi ñaa ngi parfumé wu de.
Ñaa ngi parfum mu koy. Benn bés laa jënd benn parfum. Man damay sama parfum yi may jënd yu yomb yi, yooyu su ma génn nii nii laa koy parfum. Ma dem parfum ko nii, taxaw fenn ku ne ma: "Ah waaye yow, parfum neex bi foo ko jëndee?" Ñun ko
Yow soppe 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 sëñ Malick, yow kii ma rek, yow vocal bëgg nga parfum bu luxe daal moo tax.
Parfum kii su la contacté dina
Wàccal leen ci suuf bàyyi boo leen yëgee.
Nekk Europe, su leen neexee, la guerrière mën na leen yónnee lien boutique bi, comme ça yéen da ngeen di dugg directement, ngeen jënd seen parfum, jënd li ngeen soxla.
Voilà, boo paree wan ma ni ñuy defee lien bi, ma xool ni ñuy jëndee lien bi, parce que man xaw ma ko, am na ku ma ko doon laaj naan ma envoyé ma lien bi.
D'accord.
Nii noonu. Adja, foo nekk? Yaa ngi Sénégal yow?
Man maa ngi Sénégal.
Ay ca bokk ci parfum yi yow itam.
Bëgg nañ ci de, waaye parfum yi saf na de. Da ngay ñëw jox nit mu naan la dafa cher rek.
Nañu kii Zara, waaw.
Bëgg bi ci boppam Moo xaw a dëgër. Kan xaw ma kan ma ko doon wax nii ci TikTok bi.
Mais Zara, xam nga Zara, ñoom seen marque bopp la. Zara marque boppam la. Léegi ñun ñi marque yeneen la, yooyu mënuma ko wax sax, mais gis nga marque yu mag yi ngay dégg yooyu, ñun yooyu la ñuy jaay.
Mu ngi nii, xoolal.
Yooyu la ñuy jaay.
Parfum boo bëgg nga wax ma ko.
Waaw.
Parfum boo bëgg.
Mooy sogaan.
Dégg nga, am na 70 bi 30.
Ça dépend yaa Lion, ça dépend fan nga nekk. Su fekkee ni yaa ngi Europe, ça dépend ci région bi nga nekk ak ville bi nga nekk. Yow fan nga nekk la Lion?
Non, Laal yoon kii wax na ko moom.
Man Dakar laa nekk de.
Wax naa ko ba sama marraine dugg ba wax ak moom. Moom commandé na ma sax ay produits, nee na boo defee adhéré combien de temps nga am valise bi.
Ah ok.
Moom France la ne, fii rek France la ne.
Waa léegi moom na adhéré benn yoon.
Waaw, dafa bëgg a adhéré, loolu la lay laaj. Nee na bu ñu defee combien de temps.
Waaw, même pas même pas su dee France kay,
xëy na une semaine nga jot sa valise.
4 jours sax. Man 4 jours laa
Moom boo ko amee moom da ngay jaay rapidement. La guerrière, góorgóorlu ci loolu.
Laal yéen, man 4 jours laa def jot sama valise. Waxoon naa la nga adhéré, boo bëggee adhéré rek def ma signe, après ma dugal.
Léegi valise bi ñoom ñoo la koy jox.
Ñu wootante maag yow ak yakki mu dugal mu wala ma jox la numéro yakki mu dugal la.
La guerrière, valise bi ñoom ñoo la koy jox wala dañ koy transféré ci internet bi?
Non, ñoom ñoo lay envoyé valise bi. Boo adhéré, valise bi 123 euros la.
123 euros.
Valise bi mooy sa outil de travail, moom ngay liggéeyee.
Mooy ñaata fii?
123 euros mooy ñaata foofu sax?
Xam nga système bi ngeen di liggéeyi nii, Forever la may jox.
Non, du benn nag de.
Waaw, mais xaw na niroo. Forever am na ay parfum yëpp, man foofu man fa laa adhéré, mais Forever seen jaay moo gën a metti.
Forever dafa am Sénégal.
Forever Living, pâte aloe vera et Comprimé.
Ah. Forever, ok, waaw.
Forever.
Forever.
Entreprise.
Forever mi ngi am ba léegi.
Am pagay ba léegi mu ngi dox, entreprise boobu dafa yàgg de.
Ñi ko njëkk jaay de nekk nañu milliardaire.
Waaw, ñi jëkk dugg moom.
Ndax borom entreprise bi américaine bi minti minti milliardaire la, gaañu na sax daaw, xaw ma daawaati jéej.
Waaw, kooku xam nga lu tax mu retrouver garab bi, dafa amee woon cancer. Mais gàncax boobu noonu, gàncax bii nii, fleur aloe vera bi, xam nga Afrique lañ ko béyee. Moom la jël. Xaw ma nu mu ko def ba testé ba faju. Mu wéree nag, mu commencé liggéey si kii bi. Lii affaire bi nii, Amérique lañ koy béy, tool bu nganda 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 bu toll ni Sénégal, du tool bu ndaw de. Foofu lay génnee. Allemagne am na, Italie am na, fu ne am na. Mais que seen produit yi dafa cher. Benn bidon 18 000, benn am na bidon yoo xam ne 25 000. Seen produit, seen pat bi 6 000 lay jar.
Mooy pat bi weexal bëñ bi.
Waaw. Waaw, pat yi day faj lépp. Boo koy brosu ba intime sax mun nga ko di ko def.
Ñun pat bi am nañ ko. Pat bi nag soo ko defee benn Wóor na.
Am ngeen ko yéen? Yéen am ngeen ko?
Ñun am nañ pâte dentifrice bi, pâte dentifrice bi nga xam day weexal bëñ. Bu ñu defaree charbon.
Waaw.
Waaw, am nañ ko, waaw.
Ñun suñu kii intime bi nii, pat bi dafa am antibiotique tamit.
Ah, ok.
Luñ ci boole moo bëri, dafa am antibiotique. Jigéen mun na ko def bain intime parfois.
Patu lan la loolu?
Pat aloe vera bi, Forever bi mooy seen pat bi.
Ah, Patu aloe vera ci boppam.
Waaw.
Ah ok, dama foogoon pâte dentifrice bi ngay wax.
Pat aloe vera bi mooy entreprise bu ma adhéré noonu. Man am naa fa ay cousine boo xamante ne yàgg na fa de, doomam yépp fa la nekk. Foofu am na ñu fay am xaalis de. Am na ñu fay man moo wax dëgg Yàlla, man xaalis boobu gisaguma ko. Ndax bi ma dugalee sama rakk bi. Léegi su ma jëlee sama numéro rakk ma jënd, dañ may fay, te fay bi du bëri, ay 14 000, ay 17 000.
Ah mais baax na.
Waaw, léegi depuis bu ma taxawee fii, loolu dafa ndaw. Aloe vera am na ñu siy laal ay 800 000, am na si li ma dégg, am na ñu siy laal ay millions.
Waaw, mais c'est que affaire bi nag liggéey la, ah. Doo jënd benn affaire
Mais liggéey bi tam metti na.
Benn gaay nee na ma, gis nga fois Forever dañ lay nax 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 ba nga dugg, mais liggéey bi balaa nga am xaalis, billaay koo ci may xaalis nan na la
ñaanal, te wax na dëgg.
Mais
Man xaw naa man bi ma taxawee fii ba léegi jëndaguma.
Xam nga liggéey yëpp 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 a difficile, ah, du yëpp a yomb. Ñun ñii sax, ñun ñii soo toogee doo jaay de. Il faut nga
Jaay man dama ko doon, man Fafa doon dama ko doon yóbbu si ay policiers, dañuy jënd patt, dañuy policiers yi sax am na ñuy adhéré. Am na benn gaayan bu doon wax policier la, da doon dafa adhéré ci entreprise bi, doon jënd ay produits di ko jaay.
Effectivement, ça dépend si nombre de parrainage bi, c'est vrai. Foog nga liggéey.
Parrainage bi nombre de 330, boo ci duggee 330, da ngay 330 wala 350, da ngay bokk ci entreprise bi à vie. Man bokk naa, boo ci bokkee à vie, foo muntu dem ci àddina, boo yoree sa numéro mun nga jënd.
Ok.
Waaw, bu la neexee, xam nga garab yooyu du nëb. Bu la neexee mun nga jël sa numéro nga consommé, nga xool produit bu la si neex nga jënd nga consommé.
Waaw, oui, bien sûr.
Mais am nañu pour nga am xaalis bu nga ci bëgg, am na ñu ciy tukki.
Entreprise bi am na ñu si, man de sama cousine boobu de da voyagé de, des fois day dem ay Inde.
Mais Forever dafa mel ni Sénégal la gën a kii de, parce que man dégg
Sénégal rek de, États-Unis sax am na. Allemagne am na. Entreprise américaine la.
Effectivement. Am na ñeneen.
Waaw. Ziguinchor, région yi fii yu bëri am na, Ziguinchor am na. Région yi fii Sénégal yu bëri am na. Bu Guinée moo amoon problème, Guinée Conakry. Ndax un jour Pa Moussa Touré mu ngi ko doon wax, ko kilifa la foofu.
Ah, affaire yi liggéey rek la.
Waaw, ñooñu am na ñu si yor xaalis de, ay oto yu am na xale yoo xam ne oto yi garaaw la ñuy dawal. Man damay jaaxle sax, damay ne ñii lan la.
Ah, liggéey rek te affaire yi liggéey kese la.
Non. Ah, liggéey bi daal dama yaakaar dafa jaar benn boor.
Non, du loolu.
Non, dëgg la de. Man benn grand mu ma ko doon wax un jour, mu ne ma aloe vera soo fa yàggee, ñi fa yàgg ñi, boo seetloo nga am tam ku la jàppale, sa manager, da ngay gaaw a dem.
Ma yaakaar ne sama cousine boobu am na am na.
Sa Manager su la jàppalee te yow demoo liggéey, demoo uti ay nit.
Man dama sonn, man damay jaay, man parfois damay jaay, mais dama gëj a jaay depuis ma toxowee fii parce que miinu ma fi jaay Mais déglu ma fii, miinu ma fi, mais dama doon toog jënd ay
Foog nga jaay.
Pat sax bu ñaar jëndee ma toog lu yàgg. Des fois am na benn grand moo xam si benn pharmacie ku am ku bëgg rek daf may contacter, ma indil ko. Su ma sonnee ma teg ko noonu. Ay ma sonn di dox nii rek ci Sénégal te kenn du jënd. Boo leen ne lii day faj lii, ñi dof dof lu te seen garab yi dafa baax de.
Adja dina ma rey rek.
Man bi ko man maa ma xaal damay jënd ma consommer. Seen garab yi dafa baax, seen anti kii yi, vitamine C yi noonu la baaxee. Day raxas sa yaram bi, da lay jox teint, da lay rajeunir. Seen tee bi noonu la baaxee. Garab yi baax la, mais daf ci am yoo xam ne boo amul xaalis doo ko utiliser, doo ko jënd.
Ah waaw, loolu la.
Dafa cher.
Dafa cher.
Sénégal fu ñu toll nii, Sénégal fu ñu toll nii, am na ñuy jënd ñu bëgg lu luxe comme sama zaar gi te amuñu am boobu. Gis nga ñu amul am bi noonu, ñoom ñoo bëgg nag lu luxe yi. Waaw.
Mais Adja, affaire yi xam nga lan la, liggéey la.
Mais soo toogee dama sonn, dama sonn, dama sonn, affaire bi du jaay boppam di.
Liggéey la kay. Man damay séntu leneen, beneen liggéey su ma jël boobu boole si. Xam nga gars yi nan la ñuy def? Sama mag bi nee na loolu lañ koy tere, sama
cousine bi. Gars yi dañuy fi ibbi seen boutique, suñu ibbee seen boutique ñu jël ay produit teg ko fa. Yow di nga mun noonu di wër.
Amoo ci droit de.
Pat man sama Pat bi, ah, pat bi moom la nit ñi di gën a jënd ak lipo bi noonu lañ ko bëggee te 2000 lay jar.
Waaye amoo ci droit.
Non non, loolu moom amoo si droit nga ibbi sa boutique. Man du ma ibbi boutique. Man lipo moom am na benn gel moom dama doon daf ma doon ne indil ma ay 4 2000 2000. Lipo bi am na secret bu ci nekk sax si mbirum jigéen, ñoom da koy jënd de gel boobu.
Ah.
Waaw, même seen pâte dentifrice bi nii, jigéen des fois nga koy def benn kii dafa am antibiotique nga koy def benn inti parfois.
Waaye yéen pâte dentifrice ngay wax de, Adja.
Pâte dentifrice bi bokkut ak pâte yii nii. Gàncax aloe vera lañ ko liggéeyee, mu am antibiotique, mu am antibiotique, mu am ci feuille de menthe. Waaw, du pâte yii nii jaay ñi ci boutique bi 6000 lay jar. Xanaa yow ma xanaa yow man
Waaye li nga ma wax pâte dentifrice ak bain intime kay moo ma jaaxal.
Du benn. Pâte dentifrice yi ñuy jaay ni 6000 lay jar. Doo dem ci boutique nga gaaw ko gis, boutique nii, boutique yi ñuy jëndee ndékki ay yooyu.
Déedéet, dama ne.
Fekk kooku dafa bokk ci entreprise bi.
Dama ne. Waaw, dama ne. Nga jël pâte dentifrice def ko bain intime, est-ce que wóor na?
Si Parce que dafa am garab. Dara nekku ci.
Waaw, xam naa Dafa am garab de, xam naa ko, mais pâte dentifrice la.
Am na benn femme boo xam ne.
Salaamaaleykum, far naa mujj yéeg nag.
Maaleykum salaam. Benn femme, xaaral ma wax ak kii tuuti.
Moo gën a gaaw.
Benn femme dafa am secret bu ci am.
Ah.
Musoon na ci dugg, mu génn ci. Léegi mu ñëw ci pharmacie bi di ko ut. Pharmacie dañ koy jaay, amul. Mu woo, mu waxale bu góor bi woo ma, ma indi ko. Mu ne ma gis nga lii nii, man moo dama koy def bain intime, maa ngi koy wër ba sonn, noonu la baaxee. Du def dara sa yaram. Du la indi benn problème.
Wóorul daal.
Xoolal Adja, pat bi ngay wax noonu.
Yow kon yow da ngaa xamul Forever.
moo ma gën a Moo gën a tax ma yéeg sax pour gën a expliquer.
Patu aloe vera, yéen xamu leen Forever de, da ngeen di wax Forever mais xamu leen.
Ankay.
Voilà.
Xoolal, déglul ma wax la. Forever. Utilisé naa ko plus de 15 ans. Patam. Depuis bi may nekk étudiante laa ko daloon daan utiliser.
Sa bëñ yi arrêté wul metti.
Commencé. Mi ngi doon jar 5000, ay temps sax doon na jar 4500.
Man ba ma koy
Léegi Waaw.
Ma koy jaay. Su ma la xamee tey yow mun naa la wàññi parce que xam naa la.
Mais man dama la xamul nii, sama cousine bi day wax rek, wax naa la pati jaay ko 6000. Ma ne ko, mu ne ma ñooñu, ma ne ko noonu samay nit lañu rek, mënuma leen insister si loolu. Seen déodorant bi tamit noonu la baaxee. Sa tànk buy xar, sa tànk buy
Léegi xoolal, mu ne ma xanaa xamoo ne même sa biir buy metti, su fekkee metti yu
terre à terre yooyu, yu passagère yooyu, boo maccee tuuti ci pat bi wannu ko, lépp lu nekk sa biir daf koy laver waale mu génn.
Da koy Laver, dafa baax.
Mu ne ma sooy boroosu nii, aventuré booy Booy boroosu rek, aventuré wul, nga fexe nga bàyyi laisser échapper quelques mousses mu jàll, nga wan naale ko, nga xool da lay nettoyer te Effectivement, depuis lors depuis lors
Man bëgg naa ci commencé de. Da lay nettoyer. Man mu ngi fii, man gëj naa jaay de, mais dama koy jënd, mu ngi fii si man.
Depuis lors man pat bi laay utiliser, c'est parce que dama si gis njëriñ.
Intime.
Gis nga bu fekkente ni kuy jàmbat ni hémorroïde, kuy jàmbat hémorroïde, ñoom bu ñu la jaayee bouteille bu jaune bi, man jaayuma Forever de, wallahi azim, jaayuma Forever. Mais dama xam seen ay produits, dama xam seen ay produits.
Bouteille bu jaune bi tam noonu la baaxee. Day raxas ndoxum siti.
Voilà, bouteille bu jaune bi lañ lay jaay. Am na beneen pommade genre kii bu ñu lay jox booy diw si hémorroïde bi ak comprimé booy naan. Pack bi Bu jaune bi.
Bidon boobu.
Pack bi da lay dikke ay presque 45 000 wala genre. Mais dafa baax. Dafa baax.
Mais pack bi léegi wàññeeku na de.
18 000 la léegi. Bu jaune bi.
Non, bi may wax pagu hémorroïde bi laa bi ànd ak pommade bi ngay diw ci hémorroïde bi ak comprimé bi ngay naan.
Ah, bu hémorroïde Waaw.
Waaw.
Bu jaune bi day raxas sax sa deret.
Bu jaune bi seul seulement bouteille bi kese kese kese.
Waaw. Gis nga boo koy naan nii da nga nit ñi sax dina la laajte yow lan ngay jël.
Waaw.
Dañ lay laaj. Sa yaram day set, da ngay am teint.
Voilà. Bu dee ay côté virilité et autres.
Da ngay rajeunir.
Am na beneen bouteille bu ñuy jaay aussi, mooy bu blanc bi. Genre lépp lu jëm côté gynécologie, affaire yooyu noonu am na ak
Xale yéen, dama leen di laaj, yéen Forever ngeen di publicité sama kaw live bi.
Non, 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 la guerrière.
Man maa fa nekk.
La guerrière.
Sama kii bi ngeen di ma publicité.
Léegi Yéen Forever bi ngeen di wax.
Nu mu
Non, la guerrière.
Non, Man maa doon wax affaire pat bi.
La guerrière, jéggal ma de, xolal.
Léegi xoolal.
Man xolal, man sa parfum yi ñoo ma ñor. Man damaa nekk nit ki nga xamante ni Wuy ma.
yéen tamit ah.
Man nag parfum rek laa bëgg nag, sama rab bi parfum rek la bëgg.
Man damaa nekk nit ki nga xam ne dama am rabu parfum.
Mais parfum jamono ji fu mu toll nii ay 8000 laay jënd, ay 7000,
Gis nga su ma la génneeloon tey ji sama ay parfum, danga may laaj kii lan lay doyewaat parfum.
Ay 3000, ay 2500. En attendant.
Adja, ñun yooyu yëpp am nañ ko, gelu aloe vera beeg yooyu
Ñëpp am nañ ko.
Xoolal.
Li ngay wax yëpp, Adja, ñun am nañ ko.
La guerrière.
Ñun sax dañu am nañ ay parfum.
La guerrière.
Am nañ ay lipo, am nañ pot de maquillage.
Sëñ ma yow jël ma ci suuf rek yow nga jënd
Xolal, su ma la génneeloon samay parfum instant bii, danga naan kii lan lay doyewaat parfum, wala danga naan sax kii moom xanaa dafa dof.
Man rabu parfum laa am, mais jamono fu ma toll nii 25 000 duma ko jëndee parfum jamono yi bëgg naa ko lool.
C'est que man maa am rabu parfum. Mais moom dama ko dégg mu doon wax ci patu Forever bi rek, ma def ci témoignage. Voilà, mais man jaayuma Forever, musuma ko jaay. Yàlla xam na parce que aw ma sa jot boobu.
Moom dañ ko ko jox mu utiliser ko mu xool.
Man sama numéro am naa ko, maa ngi sama kii yëpp, sama numéro mu réeree sax.
Dama ne Dama ne
Non, man le temps ne me le permet pas
Sama marraine daf ma koy jox.
waa waa Sogaan yéeg leen publicité ma ñii ay Forever la ñuy
vraiment. Aw ma sax jot boobu.
Waa Sogaan, man marketing mun naa ko de daal géere ba ma
publicité.
Waaw.
woon mun naa la boo ma expliqué mun naa la defal ci marketing.
Marie la guerrière, maa ngi daw, damay génn nii.
Jël ma nii rek ma wax rek di la defal marketing. Déedéet, waa Forever siège ba dañ fa def ngandu mam écran, foofu ngay dem ñu tegal la ko, nga def seen marketing, nga mën a wax. Waaye nag Sénégal
Moo toll foo xam ne.
Sëñ ma soppe sëñ ma jël ma ci suuf, dégg nga. Léegi man damay dem jëli ji sama doom ji nii, damay fay live bi ba ci kanam.
Pollen bi tam noonu la baaxee. Danga koy fay, bul fay waay.
Damay jëli sama doom ji, sama doom Waaw.
Ah, sa doom bi.
Damaa bëgg a fay ba ma ñëwaat, xam nga rek, am nga na.
Waaw.
Xaw ma modèle yooyu, xaaral ma fay ko ba ci kanam. Parce que fii gisuma fi kenn, ñëpp dem nañu. Léegi damay fay live bi ba ci kanam. Su ma ñëwaatee rek, incha Allah, bu ambassadeur taalu dinaa taal, parce que ambassadeur nee na dina taal. Xam nga tey 4 heures du matin la nelaw instant bi ne man damay jëli sama doom ji, te daa am ay livraison yi may defaale. Damay livrer sama produit yi ma nit ñi commandé, moom laay livré. Daa am ñoo xam ne dañoo commandé ay produit, moom laay livré waale ci poste bi. Moo tax ma teel a génn nii tey sax. CBM, maa ngi lay livré sa parfum bi, dégg nga, maa ngi la koy envoyé poste,
Incha Allah. Xam naa fii ak ginnaaw suba di nga ci jot, incha Allah. Ci kanam maa ngi fay live ba ci kanam, nekk leen ci jàmm. Merci, kontaan naa. Def leen seen commande, numéro baa ngi noonu: 77 162 94 89. Ku bëgg parfum bu neex, bu meilleur rek, gel intime, gel de douche, ah, am na lépp. Am na produit yu baax sax pour yaram, produit yu baax pour yaram, nga xam ne sa yaram dafa kii ak yooyu, am na produit yu baax pour yaram. Def leen seen commande, ma defal leen ay commande. Am na ay produit Ku ma jël ci su ma envoyé la samay catalogue produit maison yi am nañu. Waaw, Lion Teranga, yow maa ngi lay déglu.
Adhéré nga nekk sama première personne bi ma dugal adhésion.
Adhéré nga commencé jaay, ñu yónnee la sa mallette. Dégg nga Lion Teranga, maa ngi lay déglu. Dégg nga Lion Teranga, adhéré, dégg nga? Ok, ah, sama xarit bi, Yow moom xam naa di nga dugg moom, di nga dugg Sogaan.
macha Allah.
Boo duggee Sogaan dañ lay defal ay formation, ah, ngay dugg ci Zoom bi di seetaan ay formation, di xam nooy jaayee. Ah, moo gën Sogaan complément de revenu la. Boo ci duggee, macha Allah, amul pertement. Yow Lion Teranga, boo kiiyul sax mun nga jënd say produit si biir. Yow say produit bopp, sa produit maison, lépp mun nga ko jënd ci biir. Am na ay pâte dentifrice yuy weexal bëñ, am na ay lunettes de soleil, ah, am na ay café. Sogaan am na complet alimentaire yu baax a baax pour yaram. Waaw, yow sëriñ soppe sëñ, yow mi ne da ngaa bëgg parfum, jigéen da ngay bëgg parfum, jigéen da ngay bëgg xeeñ lu neex, lu neex dafa neex, te parfum Sogaan yi macha Allah dafa neex. Lion Teranga, xam naa yow sa marchandise, xam naa sa commande suba naa ci jot suba.
Ndax yi ma commandé woon avant sa commande moom laa jot tey, mais yow say commande xam naa suba dinaa si jot. Ma si jotee suba rek, yow tamit dinaa la ko dugalal ci
poste bi incha Allah. Mais dugal Sogaan, ñëwal, ñëwal rejoindre ñu. Ba ñu rejoindre rek di nga kontaan incha Allah ci kattanu Yàlla. Nekk di ci live rek la nga mën a jaay. Man damay jaay si suuf de, di ci live yi parfois rek laa ci jaay, mais lu bëre ci suuf laay jaay. Waaw, nekk leen ci jàmm, ci kanam incha Allah. Damay dem ci poste bi nii, damay rang, daa am ay livraison yu may joxe. Waaw, dafa am ay livraison,
gisoo, daa am ay produit yu ma jënd, yu ma war a livrer, ay parfum wak yooyu.
Gisoo, ay parfum yu ma war a livrer.
Lu yëpp dama koy livrer, ay parfum ak ay produit moom laay dem livrer ji nii. Ci poste bi laa jëm nii pour livrer ko. Xam naa maa ngi fay live bi ba ci kanam incha Allah. Nekk leen ci jàmm. À tout à l'heure. Waaw, à tout à l'heure ma chérie, à tout à l'heure. Yow jëlal
décision rek nga dugg, bul kii, bul hésité. Boo hésité rek doo dugg. Gis nga man ba may dugg Sogaan hésité wu ma. Jour ba may dugg hésité wu ma, damaa romb live rek ñuy publicité Sogaan rek,
ma ne xaaral, si laa woo ki ma dugal Georgie, ci live bi laa ko woowee, si la ma présenté, mooy ki ma la présenté woon Yakki Lion Teranga, ki ma la présenté woon Yakki, kooku moo ma dugal ci saa si, hésité wu ma sax. Te macha Allah ba mu si duggee ba léegi
maa ngi gis sama bopp, parce que 100% la, 100% la. Nekkal si jàmm, kontaan naa ci yéen, ba ci kanam incha Allah. À tout à l'heure. Waaw, à tout à l'heure
ma chérie, ci kanam. Boo bëggee dugg rek mun nga maa woo après, ma boole la ak Yakki, envoyé la lien bi
mu dugal la incha Allah. Xam dañuy def.
Allo Bamba.
Ah.
Allo Bamba.
Eh, tapote tapote, partagé. Baya, ñu lay siyaar bu baax a baax. Baya, waxal ci kaw, dégg nga baax la wax Baya. Ah waaw, maa ngi ah Baya ibi salaam bi na yaa mel ni bébé yooyu di wax. Ah Baya, toi aussi, grande dame comme toi, ouvre la bouche, parlez fort. Baya, je t'entends mal.
Allo.
Oui, waaw, nii la nii, nice, c'est ça, waaw. Mais temps ñoom si, temps ñoom si. Ah waaw.
Ama naka mu?
Waaw, ok, waaw, ça va nii, sant.
Yaa ci jàmm.
Waaw, maa ngi jàmm baax a Baya.
Yow naa, c'est la première fois ma yëg sa live bi wax.
Ah, c'est la première fois. Yow sama néeg ma yàgg gis si élément yi nga mais.
Ma nekk ci biir bi
Ah.
moo tax ma yéeg.
Nga ne?
Dafa am lu ma métti moo tax ma yéeg.
Ah, dara am lu lan? Waaw, moo tamit. Non, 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 non. Aja Baya, waxal, yow rek laay dégg.
Grève bu am camp pénal bi. Allo Bamba, yaa ngi may dégg? Allo.
Ma ne Baya, maa lay dégg, waxal, maa lay dégg.
Ma ne grève bi tey bi.
Waaw.
Moo métti moo tax ma yéeg.
Ah, moo tax nga yéeg.
Waaw, ndax man sama mag moo fa nekk.
Ah.
Ndax man chaque jour man maa koy yóbbul añ. Chaque jour man maa koy yóbbul añ.
Oh ndeysaan, yaa ko yóbbu añ chaque jour.
Chaque jour man maa koy yóbbul añ, mais man tey grève bi man bi laa yëgee. Camp pénal.
Ah.
Dawal sax ma ne
Waaw Baya, sa affaire bi day dagg, sa wax bi day dagg.
Allo.
Waa ñu lay dégg, da ngay wax bu fort nii, wax bi day dagg.
Ma ne grève lan moo tax ba grève am ma dem. Di Ñu ne ma tey benn bool du dugg.
Waaw. Ah, tey da nga dem yóbbu, ñu ne la benn bool du dugg.
Ñu ne ma benn bool du dugg.
Ah.
Ñu ne ma grève dafa am.
Tey nga demoon laa, tey nga demoon. Oh Baya, yow li ngay wax dama xawul dégg nag quoi, dafa xaw a dagg, da ngay wax bu baax ma dégg.
Ma ne sànq laa fa jógee.
Waa tey dara dugg, xam nga dara dugg, grève bu amee dañuy bañ dara dugg, bépp produit moom day dugg ci biir, dañ koy bañ mu dugg parce que jëriñ dañoo xiifal.
Aw ma ci woon dara.
Waa pour naa alerté naa ko de, alerté naa ko de, waxoon naa leen lundi le 28 avril day am fële ca grève ca camp pénal.
Bamba, xam nga man gëjoon naa seetaan sa live bi nag.
Ndeysaan, jour grève dafa tombé sama anniversaire sax, tey la sama anniversaire. Xam nga fàtte woon naa sama anniversaire tey loolu.
Bamba, imagine ay meer.
Ah.
Ay meer, ay magum jëmm.
Waaw.
Bamba, ñu ñëw ak seeni bool daal di ñu leen carrément ci benn bool bu dugg.
Xoolal Béya, Béya, xoolal Béya, doo kii nga ñëwaat, yow dégguñu dara la, xaaral ma def nga ñëwaat. Ah, élément Sëñ Saliou. Sofi.
Bamba. Ziar naa la.
Delloo siyaar.
Mbaa yaa ngi si jaamu.
Ñuy jàmm.